Nañu dem acca, da ngay présenté.
Waaw, man maa ngi tudd Tidiane Niang, jógee depuis Pikine, Djiddah Thiaroye Kaw, bokk Alliance pour la République. Donc ñëw fii nii pour soutenir sama frère de parti Pape Malick Ndour. Waaw, par rapport ak accusation yi ñuy teg ci digg ginnaawam, ñu ñëw fii nii pour soutenir ko quoi.
Lan ngeen di xaar ci bile mbir fii ci section de recherche? Moom Pape Malick muy xam le ne moom moo gën a yàkkamti mbir mi leer, ndaxte yàgg nañu di ko accuser.
Jërëjëf madame, parce que le rappel profite aux croyants. Ku yàgg seetaan Pape Malick Ndour ci plateau de télévision yi, wax yàgg na wax ni moom yàgg na yàkkamti à ce que mbir mi leer ci digganteem ak Pape Abdoulaye Touré. Ñun nag dañoo bëgg une justice impartiale, bëgguñu justice bu partiale. Comme ni ma ko waxee woon léegi rek ci seen i confrères wala ci seen i consoeurs, may wax ministre de la justice muy Yacine Fall di sama maam, ñu bokk Saneen, bokk Jagle, bokk Mbaan, bokk Richard Toll, bokk Témé, bokk Mbeelañ, di ko wax nag ni ko na tëddee njaaxaanaay, lii luy jeex la. Ay moromam jaaroon nañ ci, sama maam la nag. Bu déggee ma wax kàddu yooyu noonu, xam na bu baax ñoo bokk, parce que elle est de Saneen, dans le commune, ci commune d'arrondissement bu Mbane, ñun ñoo bokk fenn. Parce que dama jàpp ni poste bu ñu ko teg, sama maam la, mais poste bi ñu ko teg, c'est juste des raisons politiques moo tax ñu jox ko poste bii nii. Parce que ki ñu jëlee ci loxoom ci ki ñu jëlee poste bi ci loxoom, muy le magistrat Ousmane Diagne, je pense que kooku capitalisé na 35 ans d'expérience ci biir magistrature. Kooku kan moo ko gën a xam yoon? Mais ñooñ noonu, ce sont des hommes de valeur. Kenn mënul wañ seen loxo defloo leen loo xam ni mënuñu leen ko defloo. Tey jii nag gis naa ni jël nañu ministère de la justice teg ko ci loxo jigéen boo xam ne day politique. Mais nag comme que en tant que mbokk, en tant que deret, ñu bokk Waalo, bokk Saneen, bokk Téeméey, bokk Mbaan, maa ngi koy wax nag ni ko poste bii nii yàgg yàgg da nga fiy jóge. Lépp lu lay yoon may na nga ko def. Lépp loo xam ni nag politique moom moo tax ñu bëgg la ko defloo, yaay booy bu ko def.
Kon da ngaa bëgg a wax ne pour mu exécuter ay ordre moo tax ñu teg ko?
Waaw, loolu de loolu dañ koy bañ moom. Parce que tamit bu fekkonte ni maîtriser justice rek ak maîtriser le secteur judiciaire moom moo tax ñuy teg ministre, wax dëgg Yàlla Ousmane Diagne kenn du ko teggi quoi. Fonction bi ñu ko jox nag, jàpp naa ni lu bëre politique war na ko, ndax gis naa léegi ba mu jógee Rëbës, ah di rafetlu tamit visite boobu noonu mu dem Rëbës seeti détenu yi, xool seen ay conditions. Mais j'ai vu que discours politique la fa def quoi.
Ok. Mais une affaire de deux personnes, maanaam simple, lu sax ngay évoquer la personne de Yacine Fall, lan moo ci yoon?
Non, mais mooy le ministre de la moom Yacine Fall mooy tey jii nii lu ñu fi indi nii, moom mooy justice, n'est-ce pas? Ah du moom moo ñu fi indi, moom mooy ministre de la justice, moom mooy yaayu mbile gi, n'est-ce pas? Ci moom la ñuy commencer. Parce que tamit Pape Malick Ndour, lu tax ma wax loolu noonu, kañ lañ ko arrêté? Du samedi? Ah samedi dañ ko bëggoon def ci violent. Quelqu'un boo xam ne yow amuloo opposition de sortie du territoire, amuloo lenn lu la tere nga war a tukki, nga jënd sa billet Air Sénégal, yaa ngi dégg, def demande de mission, ñu accordé la ko, ngay dem di tukki. Gars yi validé la ba ngay dem di tukki, benn agent jóge fële ne la ni la monsieur Ndour vient, nga ñëw. Yaa ngi dégg, ñun la j'ai reçu des instructions patati patata, ñëw bëgg la mettre ci violent, ci violent. Yaa ngi dégg, te benn charge teguwul sa kaw. Xanaa kon kay loolu yaa ngi salfaañee ak yelleefu nit ki, parce que nit ki tamit bala nga koy dugal ci violent dina am loo ko toppee. Moo tax nag ñuy woote.
Boo dégloo démb discours ki nga xamante ne ni moo di Pape Malick Ndour, mu ne jamono jooju moom moo nekkoon ministre de la jeunesse, li ko waroon nag mooy jox liggéey ki nga xamante ne ni moo di Pape Abdoulaye Touré, moo loolu moo waraloon porté wul plainte. Depuis muy toog si plateau yi di ko accuser ba léegi nii, est-ce que jotul woon tamit mu teel a jug? Waaye moom tamit dégg nañ ko muy naan moom moo gën a yàkkamti bi la mbir jeex.
Non pas soxna si, je pense que Pape Malick Ndour bu demoon di porter plainte Pape Abdoulaye Touré, ñun ñu weddi ko. Pape Malick Ndour, c'est un homme d'État, quelqu'un boo xam ni réussir na à occuper ay hautes fonctions ci état bii nii. Du gis benn nit boo xam ni ci télé yi lay wër tey ñii mu ni dóor nañ ma balu dënn, suba mu ni ay gendarme moo ma dóor, suba mu ni ay nervi moo ma dóor, mu ni mooy jug ni ko di ko porter plainte. Pape Malick Ndour yàgg na wax ni dossier bi man maa ko njëkk a yàkkamti pour ñu dem ci kanamu yoon. Démb évoqué na ko, nee na man au moment des faits, yaa ngi dégg, j'étais le ministre de la jeunesse d'alors. Faits yi ñu may accuser, normalement haute cour de justice laa waroon a dem, mais mu ni man du ma ut benn làqu-làqu ci affaire de juridiction yi, damay ñëw répondre pour mbir mi leer. Kon kooku amul lenn lu muy reprocher boppam. Kon Pape Malick Ndour bu demoon di porter plainte Pape Abdoulaye Touré, ñun ñu xeeb ko. Lii politique la, te si kanam tuuti di ngeen ci xam dara incha Allah. Pape Malick Ndour dinañ leen rombaat léegi nii dem yoonam.
Kon jàpp nga ne nañ ko bàyyi mu ñibbi këram?
Non, loolu moom dafa leer. Pape Malick Ndour, su ngeen gisee lii yëpp, débat bu génn mu génn def, lu muy wax si ay chiffres la koy teg, lu muy wax sénégalais yi di ko liir xam nañ ni kii lu muy wax dëgg la, waxul waxu politique. C'est un homme transparent, discret et très poli.
Mu nekk nit boo xam ni vraiment ñu koy seetaan xam nañ ni kii c'est une personne présidentiable. Ñii nag, pour vouloir garder leur pouvoir, moo tax ñuy jéem a jël ay bant di ko jéem a dugal ci ay tànkam pour mu daanu. Mais incha Allah nañ uti beneen dossier, xam ne si kanam tuuti Pape Malick Ndour dina génn, incha Allah.
Ñu bëri si waa APR dinaan ne lii acharnement la, ndaxte jamono ji ñoo ngi leen di convoqué, kenn koo xamante ne ni nekk na ku diis si waa APR, ñoom ñëpp ñu ngi leen di convoqué. Est-ce que yow jàpp nga ne?
Waaw, dafa am sama benn kilifa boo xam ni sama xarit muy Mamadou Gueye, l'ancien directeur des domaines, mu ni la reddition des comptes est un principe de gestion normale, mais warul rax politique. Gis nga, képp koo xam ni dañ la dénk keesu état wala ñu jox la direction boo xam ni ci état la sukkandiku, boo wàccee, wax dëgg Yàlla, war nañ la woo laaj la lii ñu la joxe woon, ndax doxal nga ko wala ni mu waree woon wala doxaloo ko ni mu waree woon. Mais lépp loolu dafa war a dem ci impartialité, warul rax politique. Parce que démb, barke démb nii, gis nañ fi le dossier Mansour Faye, jàpp mais un maire, détenir ko pendant 4 ans, bàyyi ko pendant 4 mois, yaa ngi dégg, astafirlah, bàyyi ko mu dem, ni ko defuloo dara. Gis nañ fi le dossier Lat Diop. Lat Diop n'a jamais épinglé par rapport à sa gestion au niveau de la LONASE. Il n'a jamais été épinglé par rapport à sa gestion au niveau du ministre des Sports. Benn Sénégalais moo jógee fële na le accusé ko de corruption, ni man maa ko corrompre, n'est-ce pas? Nit kooku noonu mi ngi fii nii di dox ay occupation ba di leen jàppale ñoom, parce que tamit ceux qui ont pillé ce pays, ceux qui ont cassé le BRT, ceux qui ont cassé le TER, taal commerce yi, ñooñu noonu ñu jàppale leen comme ay détenus politiques, te ku nekk am sa dossier au niveau des juridictions, ñu enquête la, jàppale sur PV. Ñooñu noonu, Tabaski bii passé, gis nañu un journaliste boo xam ne dafa wër dans des régions du Sénégal di joxe xaalis, ni fondation Mouhamed Dieng moom moo leen ko jox. Bu fekkente ni nag Mouhamed Dieng boobu noonu mi ngi wër ba pare tamit, Mouhamed Dieng boobu noonu, au delà de corrupteur ak corrompu, dafa am rapport scientifique bu ko épinglé, jaar na si journaux yëpp, yaa ngi dégg. Mais waa ji daal, kenn dóoru ko mandat d'arrêt international, kenn jàpp ko. Loolu nag c'est un point d'interrogation. Mooy woo tamit sama maam Yacine Fall ni ko wax dëgg Yàlla, dossier boobu noonu, ñun Sénégalais yi bëgg nañ mu leer. Ñi rapport scientifique épinglé yëpp, muy Wally Seck, muy keneen ak keneen, ñëpp woo nañ leen. Kon nag Mouhamed Dieng war nañ ko woo ci kanamu juridiction yi mu leeral. Looloo tax ma jàpp ni lii acharnement politique la.
Mu bëgg a jël porte plainte ay takk der, te bi ko Pape Abdoulaye Touré toojee, moom mu ne du ko plainte. Loolu c'est n'est-il pas maanaam paradoxal?
Waaw, mais attends, xam nga tamit tey jii nii Pape moom bu jàppee ni tey jii nii dañ ko def lu mu warut a def, parce que démb expliqué ne nee na ñëw dafa ñëw ñu bëgg ko mettre en tôle, yaa ngi dégg, mettre ko ci violon bi, mu ni leen pour ngeen mettre ma ci violon bi, da ngeen may jox kir kayit bu koy firndeel, notification, wala ngeen bàyyi ma woo sama avocat. Après nag si lañ ko xañ ak ay àq ak yelleefam, dugal ko foofu noonu, n'est-ce pas? Moom am na droit topp ak takk der yi, n'est-ce pas? Mais wax dëgg Yàlla, Pape Abdoulaye Touré c'est un citoyen sénégalais.
Mais ñooñu ay citoyen lañ de.
Waaw, xaaral, xaaral, c'est un citoyen sénégalais, yaa ngi dégg, jàpp ni dañ ko tooñ, dem na ci yoon. Bien vrai que souvent ces discours sont contradictoires, waaye lu ma gis moom mooy lan? Pape Malick Ndour bu demoon topp Pape Abdoulaye Touré ci waxu kasaw kasawam yooyu noonu, ñun dinañ ko xeeb trop. Waaw kay.
Lu jëm si wàllum loi d'amnistie bi, ñuy naan ne dañ ko war a abrogé, maître Aïssata Tall Sall ne leen bu ñu ko abrogé, conséquences yi ñoom dinañ ko gis. Est-ce que lan moo waral abrogation amul ba néga ni? Est-ce que bu ñu ko abrogé woon doonul woon gën a gaaw ngir justice am?
Jërëjëf yaay booy, yow nit ku baax nga, parce que su ma waxoon ba tëj te waxuma ci loi d'amnistie bi, wax dëgg Yàlla, sama interview bi nii du am solo. Gis nga, ci par rapport ak fait yi de mars 2021 à 2024, mu ñu bëggoon mu leer, ñu bëgg justice bu tëddee njaaxaanaay, dañuy jël loi d'amnistie bi ni ko toññee teg fële na le, ni ku ci laal, ku ci taq, ñëwoon nga wuy si. Mais duggoon nañ fi ni dañuy def lan, loi lan d'interprétation. Bañ demee, lan la leen waa Conseil constitutionnel wax? Lan la leen wax? Lii du loi d'interprétation, rejeté ko. Yaa ngi dégg, loi boobu noonu suñ ko liiree comprendre ko bu baax, lan lañ bëggoon? Protéger seen ay nit yoo xam ni ay politiciens la leen doon leen xeexal, doon leen xeexal, n'est-ce pas? Te le premier ministre Ousmane Sonko moom moo taxaw fii nii mu ni ñoom bëgguñu loi bi, dañ koy dindi. Boobu ba tey kenn dindiwu ko. Man de dama bëgg une justice impartiale. Ñu taaloon BRT bi, bus ba sa Yaraax ñu ko taaloon, ñu doon taal TER bi, ñu doon taal agence Orange yi, loolu yëpp ce sont des incendies criminels. Ñooñ dañ leen war a woo, déglu leen, teg leen ci yoon.
Parce que ñi jàppoon ñëpp ñëpp ñëpp, parce que gis nañ ay xale yu Pastef dañuy dem ci kii naan diw moo ñu doon wax ñu taal, diw moo ñu doon wax la. Loolu bëri na fi. Gis nañ fi sax benn jour mu ni taal naa ba taal sama oto mbokk. Loolu yooyu yëpp am na fi. Kon donc ñooñu ñëpp nañ leen woo, déglu leen. Loi bi de ñoom ñoo ni woon bëgguñu ko. Bu fekkente ni bëgguñu ko nag, nañ ko dindi. Sénégalais yëpp ku ci taq dem wuyu ji yoon. Loolu daal laa bëgg. Jërë ngeen jëf. Ok, jërëjëf.
Macha Allah, bu am solo bu baax a baax. Nekkoon yenn intervenant ci ñenn ñi nga xamante ne dañ jàpp ne kile di Pape Malick Ndour dañ ko tooñ.